Oustaz Sall en ligne. Def nañ xaaj bu njëkk bi, te mooy xaaj bi nga xam ne moom la ñuy def muy 30 minutes. Noo ngi ci ñaareelu xaaj bi di dalal sunu gan mu jóge ci rédaction ba. Mbisaan, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam oustaz, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di aussi nuyu ñëpp ñu ñuy teewlu ci Sénégal 7.
Ñu bàyyi la nga nuyoon te way déglu yi noonu ak teg loo indi tey.
Waaw, ginnaaw bu ñu nuyoo ñu ñuy déglu ci àdduna wërngal këpp, ñu jukki rek yi nga xam ne ni daal moo gën a fës ci ay bés bi. Ah, information yi gën a fës ci ay bés bi nag, information politique la naturellement, ak élection législative yu ñu jëm.
Ndeysaan.
Certainement suivre nga coow liste Yewwi Askan Wi Dakar ak maire ville de Dakar, coow lu mu indi ca direction générale des élections. Nee na daal, nee nañ seen liste ñoom, liste Dakar bu Yewwi, dañ cee tegle ñetti góor, te loolu parité da koy dàq, te bu ñu moytuwul ñu rejeté liste boobu ba duñu mën a compétir fii ci Dakar. Yow, coow loolu nan nga ko jàngatee?
Waaw, jërëjëf Mbisaan, maa ngi lay nuyu baax a baax, di nuyu ñu seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew. Di wax bismillahi rahmaani rahim, subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Xam nga sunu jubee lu mel ni élection, ñu laaj ay liste yu def ay député, laajale ko nii, niñ la koy laaje mooy góor jigéen, benn góor benn jigéen, benn góor benn jigéen, mu àgg. Sunu réew daa am góor ñoo xam ne seen tur ak turu jigéen dafa dëppoo. Lu mel ne ku tudd màggat ci sunu réew mi, màggat mën naa nekk góor, mën naa nekk jigéen. Boo ko dee seetlu, am na ci yeneen yoo xam ne ku mel ni Yaasin mën naa tudd góor, mën naa tudd jigéen. Léegi nag soo fekkee da ngaa indi sa liste, te loolu ñi ngay ñi mooñ liste bi bàyyiwuñ ci xel, bu ñëwee ña koy fekk si tey seet luñ lay coller motif ak luñ lay gàllankoore, dañ koy gis ñoom. Moo tax man su ma doon xelal bu baax a baax ñi def liste yooyu, mooy suñu ne det sàngam bul amati menn pexe, na mbooloo jóg ànd ko. Bu dee coalition, coalition bi yëpp ànd ko. Bu dee parti, parti bi yëpp ànd ko. Du ko dugal benn par benn ba mu jeex, ab bi ñu leen appal balaa jot daañ mën a def yëpp daal di koy yët. Sinon fii la ñu jaar rek, ñi naan da ngeen ñoo contre, ñi naan contre ñu leen, ñi naan da ngeen jàll, ñi naan duñ jàll. Waaye fekk na li ci biir mooy yéex a dem gi mën na ko jur, bañ koo càmbar ci mbooloo mën na ko jur, ndax ku demee sa xalaat yi bopp rek mën ngaa séddale lu dul loolu. La ci teg mooy sédd mbooloo, séddale mbooloo moo jëfuwut. Waaw, maanaam coalition mooy juróomi parti wala juróom benn yu ànd. Léegi nag ñu bëgg a defar liste fu 115 wala yu ne demee. Léegi buñ laajee kii juróom, laaj ke juróom, laaj ke juróom, laaj ke juróom, bu juróom yëpp ñëwee, nu kan la ñu teg ci kaw, kan moo ciy tege, kan moo ciy tege? Loolu tam dara indi ay jafe-jafe. Moo tax liste boobu, macha Allah, nga dégg ñu naan daañ ko nangu, duñ ko nangu. Yàlla nañ ko nangu nag, parce que nangu gi jëm moo mooy tut, mooy gën ci ñoom, gën ci ñun.
Ñoom nag nuñ ko expliqué daal, nee nañ dañ ko ci biir direction générale des élections lañ ko jooyante. Donc même bu dee ñooñu tamit génne nañu communiqué weddi et tout, moo taxoon Barthélémy Dias dem daal bëgg a forcer porte yi daal di dugg fekk leen foofu. Ñoom ñu ngi joxoñ baaraamu tuuma mbirum njuuj njaaje gi, complot.
Waaw, xam nga léegi bu ñu yóbbu liste bi nii.
Waaw.
Damaa defe ne am nañ ci copie. Bi ñu yóbbu ak bii. Bu fekkee am na lenn lu ci dugg lu loolu, daañ xam ne ñoom seen liste dañ ko falsifié. Bu fekkee loolu amu ci nag, njuumte la ci ñoom. Waaw, mooy shukran.
Ok, ñu ñëwaat, ñu des ba léegi ci élection législative yooyu ak toujours à Yewwi Askan Wi ak frustration yi nga xam ne nii tàmbali na faa jóg. Parce que liste bi buñ ko fësalee rek daal, am na ñi nga xam ne nii daal jóg nañu di fësal seen nakar ne seen place daal yu ñu leen teg yeyoowuñ ko. Ñu ci mel ni sëñ ki fi jóge léegi di sëñ Bamba Dièye, Cheikh Bamba Dièye, moom ak ñeneen ak ñoom Gira Seck ñi demee noonu ba def conférence de presse léegi sax di ñaawlu loolu. Taxawaay boobu tamit noo ko gisee? Parce que ñoom nee nañ joxuñu leen seen cër dara ci coalition.
Waaw, xam nga liste bi moom, Cheikh Ablaye Dièye mënut a nekk ca bopp ba.
Bamba.
Cheikh Bamba Dièye mënut a nekk ca bopp ba. Guirassy na ca bopp ba. Ah, Cheikh Bara Dolly ne ca bopp ba. Ah, sëñ Jamil ne ca bopp ba. Kenn rek kay ne ca bopp bi. Am déet, ña ca tege tege ca nag. Léegi nag ginnaaw bu kenn nekk ca bopp bi, ka cay tege jigéen lay doon. Ñu teg keneen foofa, ka cay tege jigéen lay doon. Ah, sëñ bisaan boo moytul sori du ca mënut a ñàkk sori.
15e ak 16e mënuñoo ñàkk ay gaay.
Parce que mën nañ teg benn jigéen boo xam ne ni dayoom ci politique tolluwul noonu. Mais foog ñu teg ko fa parce que moo fa sës.
Waaw, foog ñu teg ko, très bien, foog ñu teg ko fa, parce que comme dañu ne léegi parité bi moo ko laaj, foog nga wut jigéen joo fa def rek. Bu amee niveau baax na, bu amul niveau baax na, mais il faut mu doon jigéen. Parce que ñoom duñu wax ne na doon jigéen ju am niveau, na doon jigéen ju raw na koy, day wax na doon jigéen rek. Moo tax parité bi da daal di ñëw. Nun 2012 loolu dal nañu, parce que man cinquième laa nekkoon ci liste bi. Bi nu campagne ba noppi, ñaari député lañ am ako des. Léegi kon sama xel xalaatu ne danaa dugg am déet. Dugal nañ ji ki chef parti bi, teg ci jigéen. Il faut deuxième parti bi dañ ko ciy teg, dal ci tegaat jigéen, xanaa ñeent la, ma door a ñëw.
Waaw.
Donc loolu su fekkoon dama ne man fi ñu ma teg du foofu, lan lay xëccu? Deuxième laa bëgg a doon. Lan lay xëccu? Troisième laa bëgg a doon. Lan lay xëccu? Tête de liste laay doon. Déedéet. Moo tax misaan man li ma yitteeloon jamono jooju mooy dugg ci mbooloo mi, su ma leen mënee andil 15 xob, ma andi leen ko ci dem toog.
Leneen li aussi mooy bu élection di jub si, coow li day bëri lool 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 ci dëkk bi. Ah, ñu bëri jàpp ne nag privilège yaa tax, parce que tamit poste député am na ay privilège yu ci lalu, ci mel ni ay oto yu bakk nekk, ay bon essence ak carburant ci demee noonu, ay millions yi ciy lalu.
Ndeysaan, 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 ndeysaan.
Ñu yaakaar ne xanaa loolu moo tax xeex bi jolli jamono ji.
Xaw na cee bokk de, ndax xam nga sunum réew li ñuy def nii xaaj bi bëriwut.
Waaw.
Journalisme xaaj bi bëriwut.
Bëriwul.
Njàngale mi xaaj bi bëriwut. Mbay mi xaaj bi bëriwut. Lenn rek fi bëri xaalis mooy politique ak football.
Waaw.
Politique ak football ñoo fi bëri xaalis. Léegi nag su fekkee ne yow xam nga ne buñ la defee deuxième da nga jàll, boo jàllee da nga àgg ci yi ñuy wax nii.
Waaw.
Ah, léegi il faut da nga foncer pour jàll. Soo mënti jàll foofu te am feneen foo xam ne boo fa demoon mën naa am nga jël deuxième da nga jàll. Loolu moo tax yooyu nga xam ne mooy càkkutéef yooyu nga xam ne mooy jóge ci yëf yi, ci pal ak ñoom seen yooyu, am na ñoo xam ne jar na leen nag xar seen tàkku tubéy nag. Loolu mu jaral leen ko guddeeg bëccëg. Moo tax buñ tollee fii coow li tabarkalla tàkkar laa si ñoo col. Waaye te it neexuti nag, ndax ñëpp mënuñoo nekk ca kaw, ndax waa suuf mënuñu ñàkku gaay.
Muy indi débat bi nga xam ne ni, parce que boo jëmee ci élection 2 weer des ci aussi, débat bi war na doon leneen lu dul ay xëccoo maa war a nekk fee nekkoo fee, parce que tamit nee nañu 13e législature bi baaxul, donc yan façon député la ñu nar a yóbbu foofu, nan lañ fa nar a toogee aussi.
Waaw. Ndeysaan, ndeysaan.
Yooyu débat yëpp sénégalais ñu ngi koy xaar, mais tamit lu ñu gis mooy ay nit ñuy xëccoo rek.
Waaw, moom daal su fekkoon parité nekku fi.
Parité bi tamit dara la de.
Waaw, su fekkoon nekku fi, man nga gis liste boo xam ne bi ñëpp ay jigéen lañ. Waaw, ñëpp ay jigéen lañ. Man nga gis liste boo xam ne bi ñëpp ay góor lañ. Su boobaa la fay dem lu dëgër këng lay doon. Waaye su fekkee mënoo ñàkk def jigéen fii góor fii, wala góor fii jigéen fii, góor fii jigéen fii, assemblée bu ne mën nga ko am. Ndax ñi ngay indi doo seet ne am nañu niveau, da ngay seet ne mënumaa ñàkk jigéen ju fi nekk. Léegi tey noo koy dugg sax. Waaw, léegi tey noo koy dugg. Donc yooyu moo tax pëcc xoo geeg ñool ñool jeeg coow li jeexagut de.
Jeexagul kay. Lu ñu gis nii moom xam naa ne ndax Barthélemy ak ay ñoñam nee nañ daal bu liste Yewwi Askan bi daal buñ ko neenalee Dakar, élection du am Dakar.
Jeexagut de. Waaw.
Kon daal ñu ngi njortu daal ay tension. Ñee tamit génn nañu def conférence de presse ne bu ñu génnee fekk leen ci mbedd mi et tout.
Waaw. Moom daal
Donc ñoom tamit ñu ngi dëgëral.
macha allah, moom daal Barthélemy ak Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi ñëpp ci bokk yam. Ay élection daal la cay muccal nit mooy transparence. Leer nañ lu waay am ñu xam ne lii yaa ko am. Ñun ñëpp nu xamandoo ko. Waaye galgalante beeg xojante beeg yooyu bu ci xasee dugg ak naxante bi rek lu ne mën na ci am. Ak itam nu jox la mandaté la nga def lu bokkut ak mandataire li muy def, loolu tam mën naa xajamal. Noonu daal réew mi dañ ko bokk, mun ñu ko séddoo. Du dëgg. Gannaaw ñu ko bokk mun ñu ko séddoo. Kenn ëppul sañ-sañ ci législatif yi, kenn ëpp sañ-sañ sa morom. Du benn parti moo ci ëpp sañ-sañ morom ja. Assemblée ba ñu jëmit amul kenn koo xam ne dañ naan la yow yaa ko yeyoo, yaa far dem. Du dëgg. Kon nag léegi nañ rafetal soow mi dugg ko marché.
Waaw.
Nañ rafetal soow mi dugg ko marché. Su ko defee parti bu ne, coalition bu ne, loo am ñu xam ne lii moom nga yeyoo, lii ci yow lay dem. Su ko defee jàmm na ñooy Sénégal jëm ca kanam.
Dëgg la. Donc ñu abordé waat beneen aspect muy peut-être dégg nga ko, muy Dubai Porta Potty, muy ay africain nag Ñeneen xeet sax, mais africain yi, ñun ay africain lañ, ci africain yi la ñuy gën a sukkandiku. Ay xale yu jigéen yu dem Dubaï di doxalee nenn ngi mam wax ji sax day xaw a ñaaw, mais nit ñi dinañ comprendre.
Wallaay ndeysaan.
Coow loolu nan nga ko gisee yow?
Waaw, coow li day daanaka li ma ci dégg moo ëpp li ma ci seetaan, parce que dafa am appareil bu Yàlla di jox nit, ñu ngi ko tuddee alfuaadu. Alfuaadu mooy boo demee fee ca suñ techniciens yi, ñoom day wax ji dem dafa am fu ñu koy jaarle ci canal nangam, ñu mën koo sànni ci jaww ji, jaww ji aw ko awaale wax ji ak image bi. Lu dëgg moo tax appareil boobu nag soo bañee mu yàqu, dafa am vidéo yoo xam ne ëpp naa seetaan, am vidéo yoo xam ne ëpp naa déglu. Dégg naa ci nag dara, ndax conférence de presse Jamra ji jotuñ caa dem, waaye taataan nañ ca lenn ca la fa xew. Loolu nag ñoo ngi ko ciy jaajëfal baax a baax te di ko ci gërëm. Loolu moo juróon nga dégg mel na mbooloo jógoon ne dañoo bëgg a def association bu tudd Ànd Sàmm Jikko Yi. Ànd Sàmm Jikko Yi, bu jikko yi jagee am ni bare bare du am. Li ma doon waxtaan léegi muy dérive yi am, li koy sabab bu ci ni tegee bëtam war naa mën a jéem a taxaw ba fanq loola. Ndax bu ñuy tudd yu mel noonu, tudd ci Afrique, tuddaale ci sam réew, loolu am na gàkk-gàkk bu bare bare bu mën a def. Moo tax luñ ci taxaw rek war naa taxaw lu ko ëpp, te sàng sutura ña ko doon def, te bañ leen a def yenn yi, te bu fekkee jëli am na ñu mën leen a jëli, delloo si leen ci réew mi, yedd, waxtaan, te nag defaraat yëf yi, defaraat jikko yi, parce que fi jikko yi toll nga xam ne nit am xaalis lu ne jar na ko ko, loolu nag dafa ëpp, parce que ñun niñ def xaalis ci sunum réew mooy leneen. Loolu nag ëpp nay def. Ala kulli xaal, ni nga ko waxee léegi, neexut a aborder ndax melokaan yaag nañ ko waxee, waaye daal jikko daal warta àgg foofu ci des ginnaaw. Jërëjëf.
Mais ñun suñu dañu amoon ay valeur nga xam ne nii doylu da cee bokk, ngor bokk ci, njom jom yi demee noonu. Mais yooyu dafa mel ni loolu c'est le passé maintenant tamit.
Wallaay, léegi sax boo koy wax.
Lan moo tax loolu nga yaakaar?
Waaw, li ko yaakaar mooy, xam nga, àdduna jékki-jékki rek ubbeeku. Tubaab bi indi lu ñu tuddee nouvel ordre mondial. Gis nga nouvel ordre, baat bi boo déggee baat bi, nouvel ordre mondial, boo déggee baat bi mooy àdduna si nga xam ne dafa jëmoon penkuy dox, nan ko kar wëlbati ko mu jëm soowu. Nga xam ne léegi lu tubaab bi ne baax na rek, ñun ñëpp ñu ne baax na, ndax mondialisation la. Lu tubaab bi ne baax na rek, ñun ñëpp ñu ne baax na. Te tubaab bi léegi day wut ay yëfam, ñi ñooy waa ONU, ñi ñooy waa CEDEAO, ñi ñooy nangam ak nangam. Léegi yow duñ la bàyyi nga xalaatal sa bopp, dañ lay xalaatal di tibb di la indi. Su ko defee nouvel ordre mondial boobu moo tax valeur yi ñu amoon, ña ko amut ñoo ñëw nañu seen valeur yi baaxul, ñoo ci suñuy valeur ñu fekk si leen, àdduna tukki. Loolu moo ko waral.
Aussi tamit yenn influence yeeg série yeeg yi ñuy seetaan, yi ñuy imposer tamit jouer ci benn rôle bu am solo, parce que tamit àdduna booy xool guerre de culture dafa am. Parce que tey bu ñu tubaab bi imposer culture am via ci télé ak yenn film yeeg yi demee noonu, nu muy dundee la ñuy dundee.
Te
Donc lu ñuy jaay la ñuy jënd.
Te bi mu la koy jox sax doo ko yëg.
Doo ko yëg.
Mu koy rof rompat par ndànk-ndànk ba yi nga yor ñëpp jeex. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Jërëjëf.
Yàlla musal ci pexe tubaab it.
Amiin.
Jërëjëf oustaz.
Jërëjëf Misaan, am loo morom.
Ñu doon teewlu ba beneen yoon.
Jërëjëf. Kon mbokk yi, bu leen zappé, bu leen toxal seen ak déglu, dañ koy gunge del sax jotaay bi incha Allah.
طبع غير جبان.